Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 234, muy numéro 234 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci histoire yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Ba tey ci histoire yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, borom bi tabaraka wa taala di ñu nettali ab histoire bu doxoon digganteem ak alxawaariyuun, te mooy saxaabaam yi, mooy ñi nga xam ne ñoo gëmoon ànd ak moom. Borom bi ne: id qaala alxawaariyuuna ya Isa bna Maryam hal yastatiicu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min alsama? Qaala ittaqu llaha in kuntum muminin. Qaalu nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min alshahidin. Ba aaya jeex. Suñ borom bi ne fàttalikul bis ba xawaariyuun yi, mooy ñi àndoon ak yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, gëmoon ko, dimbali woon ko, bañ waxee ne ko yaa Isa bna Maryam, ñu woo seen bi yonent ne ko hal yastatiicu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa, ndax sa boroom mën nañoo wàcceel ab ndab loo xam ne ci asamaan lay jóge, ndab loo xam ne day fees dell ak lekk, ñu man cee lekk ñun ñépp. Loolu ñenn ñi ci mufassirun yi dañ ne yonent Yàlla Isa da leen a digaloon ñu woor 30 fan. Ba 30 fan ya matee, ñoom ci lañ ko proposé lu mel nii, ne ko daal dañoo bëgg feet gi ñu sa borom nag wàcceel ñu ci nag ak lekk koo xam ne moom ci moom lay jóge directement, ndab loo xam ne ak lekk a cay nekk jóge ci Yàlla direct, nga xam ne du doon lu nit di togg ak yooyu, bu ko defee ñu mën cee lekk. Biñ waxee laaj bu mel noonu, yonent Yàlla Isa daal lii ni fàttaliwaat balaa la leen la daloon ñu njëkk ña di dal, parce que xeetu laaj yooyu mën naa dem ba dugal nit ki ci garaawaalib weddi wala garaawaalib di dëgërante bopp. Moo tax mu ne qaala taqullaha in kuntum muminin, mu ne leen te ngeen ragal Yàlla bu fekkee ni gëm ngeen Yàlla. Laaj bi kat daa mel ne dese naa tegginu seen borom, ngeen di la wax naan ko na wàccee ab ndab Mel ne man mii daal mu yabal ci yéen, dafa mel ne da leen a doyul ne man ab yonent laa. Li ma leen wax doyu leen, li ngeen gis ci man ci ay preuve yépp doyul, ngeen demati bay laajati yu mel nii. Lii lim ci jublu mooy bañ ñu aw yoonu ña ko jiitu woon, nga xam ne laaj bu ne def nañ ko seen yonent yi, lu ne lu ne lu ne lu ne jéem nañ koo laaj, ba sax dem ba naan ñoom dañoo bëgg a gis Yàlla direct. Qaalu arina Allaha jahra, nit yi yonent Yàlla Musaa yi foofu lañ tolloon, ñoom naan dañoo bëgg Yàlla gis Yàlla nii jahran, bala leen ca fekk fekk leen ca. Kon ñii foofu la yonent Yàlla Isa di leen artoo bañ ñu àgg foofu. Waaye ñoom ñu daal di dalal xeram, war ne ko kat laaj bi du laaju dëgërante bopp ak yu mel noonu. Waaye qaalu nuridu an nakula minha, dañ cee bëgg a lekk, wa tatma innu qulubuna, suñuy xolit gën a dal, wa na'lama an qad sadaqtana, ñu gën a xam ne it nag yow ku li nga wax ni lu dëggu la, maa ñu gën laa mën a dëggal, ndax dañuy lii preuve la boo xam ne moom buñ ko amee sikki sàkka moom dutuñ ko mën a def, lu wér lay doon loo xam ne kon ñun moom day daal di doon luy dalal suñ xol lool. Wa nakuna alayha min ash-shahidin, ñu bokk it nag ci ñi koy seede ëllëg, ñu xam ne lii amoon na fi muy kéemtaan gu toll nii. Bi ñu waxee loolu, yonent Yàlla Isa daal di leeni bëgg wuyu ci loolu ñu laaj, muy ci ñaan boroomam, boroomam wàccee. Qaala Isa bnu Maryam, yonent borom bi ne yonent Yàlla Isa daal ne allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama, yow borom bi wàcceel ñu ab waxande ak ndab loo xam ne lekka cay nekk, yoo xam ne ci asamaan lay jóge, mooy lekk gu bari goo xam ne takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka, maanaam day nekk loo xam ne ak feet la ci ñun, ci ñi jiitu ci ñun ak ñi mujj ci ñun, te mu doon kéemtaan bu bàyyi ko ci yow, maanaam loo xam ne dañu ñëw fii ñu feetu ci lekk ci ba pare doon it kéemtaan. Warzuqna wa anta xayru raziqin, yow borom bi nag ñu wërsëgal, ndax kat yow yaay ki gën ci ñi kuy wërsëgale. Suñ borom daal di koy wuyu ca ñaan ga. Qaala Allah, borom bi ne ko inni munazziluha alaykum, danaa ko wàccee. Ci aaya bii ci lañ sukkandikoo ne wàcc na, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ko digle, moo ko dige ne danaa ko def. Mu fasru ni wax ne wàcc na, ñu ngay wax nam doon wàcceek melokaan waak ba mu wàccee la ca nekk ak nañ ko doon lekkeek nam demeek yooyu yëpp ñi tafsir ñu ngi koy tudd. Waaye nag yu mel noonu pour ñu mën caa xóot day fekk ñu am ci ay texte yu koy tegtale te gisuñ ko, moo tax dañuy daal di yem foofa. Waaye daal borom bi dig na leen ne da leen ko wàccee, te nam ko digee moom noonu la ko defee, muy wàccee na ko ba ñoom ñu gis kéemtaan gu rëy googu ci yonent Yàlla Isa ba gën koo dëggal. Borom bi nag daal lii ni artu balaa muy wàccee lii, ndax lii kat bu ko wàccee nim leen mën a jariñee ci dëgëral leen, safaan ba nag bu amee noonu la mën a taxawale ci ñoom aw lay woo xam ne dana leen yóbbe mbugal mu doy waar. Moo tax mu ne fa man yakfur baadu minkum, ku ci weddi nag ginnaaw bi lii wàccee ba pare, fa inni uadibuhu adaban la uadibuhu ahadan min alaalamin, danaa ko mbugal mbugal moo xam ne du ma ko mbugal kenn ci mbindeef yi. Mooy mbugalam moom dana tar lool, parce que dafa laaj firnde yi gën a rëy ba borom bi jox ko ba pare mu weddi. Loolu moom day waral mbugal ma gën a tar. Kon loolu ab artu la bu jëm ci ñoom, ci wan ne leen yéen a ngi dugal seen bopp ci loo xam ne bis bu leen yóbbeeg weddi wala ngeen amuk dëgër bopp ginnaaw bi ngeen ko gisee, kooku musiba la ci yéen. Kon daal gis gi moom benn ngeen jariñu ci li ngeen wax noonu, nga xam ne da ngeen ci mën a lekk, waaye ba pare seen xol yi gën cee dal, ngeen gën cee gëme Yàlla, boobu dana doon seen njariñ. Waaye bu ngeen ko gisee ba pare ay nit taxawaat fii naan ah lii ak njabar la, wala ñu naan ah lii daal nangam, wala lii ay jinne ko fi wàccee, wala yeneen ak yeneen, ba tax gëmuñu ko. Loola nag lam leen di jural nag mooy merum borom bi tabaraka wa taala ca nam gën a rée, mën na leen a jural musiba moo xam ne Yàlla rek kay xam fu mu yem. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon borom bi tabaraka wa taala wàcceel na leen ndab loola, ñu daal cay jariñu lekk ca, muy kéemtaan bu rëy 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 rëy. Lii day wane borom bi tabaraka wa taala ni muy dimbalee ay yonentam, di leen dimbali ci ay aaya yoo xam ne ay kéemtaan yoo xam ne dafay dagg layu képp koo xam ne maanaam yaa ngi am aw lay ci kaw naan lii kat léeragul wala lii kat lii ak lii, parce que am na kéemtaan yoo xam ne bu la ko borom bi wanee Booba moom wax dëgg Yàlla amatoo leneen loo mën a wax. Xoolal yonent Yàlla Isa ñaata xeetu kiimtaan la ko Yàlla jox yoo xam ne ku am xel xam ne lii moom ci Yàlla rek la mën a jóge. Koo xam ne day fekk gumba mu daal di koy gisloo, fekk ku tëx mu daal di koy déggloo, fekk ku faatu mu mën a ñaan Yàlla léegi ñaan Yàlla daal di koy wuyu ci ñaan gi, kooku daal ni dekket daal di jóg di dox, daal di mën a tàllal ay loxoom ne Yàlla wàcceel ñu ak ndab lu jóge ci asamaan, ñu daal di tàmbali si ndab di wàcc jóge ci asamaan di wàcc jëm ci suuf, mu agsi muy ak lekk, nit ñi di ci lekk ba suur. Ah, lii kii de dalay wan ne na kon lii mu indi moom borom bi tabaaraka wa taala rek moo ko yabal. Bu ko defee kooka moom aw lay dagg na ci kenn ku ko bëgg a weddi. Moom yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam yooyu doon feeñ ci moom nag ci kiimtaan yu rëy yooyu, loolu mën naa tax nag ay nit daal di koy bëgg a àggale fu dul palaasam, maam jàpp ne Yàlla la. Feelan sax loolu dal na ko ci ginnaawam ba ay nit di ëppal ci mbiram ba naan sax Yàlla la, ba naan Yàlla la, di ko jiiñ Yàlla, ndiki noonu yaayam. Ñenn ña ëppal ci moom ba naan moom doomu Yàlla la. Looloo tax yonent Yàlla Isa bàyyiwul woon yooyu muy dem noonu rek nit ñi di ko tagg ak naan moo fi def lii, moo fi def lii, waaye da leen doon teel a wan ne nag yii di feeñ ci sama loxo yépp nekkuma ci dara, man borom bi tabaaraka wa taala dong laay wooteel, moom it moo may jox lii, moo ma ciy digal ma di ko def, bu ma ñaanee it mooy nangu, wootewu ma it ci ñu jàppe ma Yàlla man, waaye dama woote ngir ngeen dellu yéen ci Yàlla, doon ay jaami Yàlla, doon ñoo xam ne Yàlla ngeen di fopp seen bopp aj ko ci moom. Yàlla moom mooy ki nga xam ne moo yore seeni mbir yi, moom mooy kiy dogal ci seen mbir, moo yore seenu texe, moo yore seenu ñàkk texe, waaye man yonent Yàlla Isa duma ci dara. Looloo tax suñ borom tabaraka wa taala di ñu nettali nag wax yi yonent Yàlla Isa moomu ci yu mel noonu. Wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrat wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Mu ne yonent Yàlla Isa ba mu waxee waa banu Israil ne leen man day ndawul Yàlla laa ci yéen, maa man Yàllaa ma yónni, may koo xam ne dama koy jottalil ay waxam, ay ndigalam ak ci tereem, jiitu ca loola, di dëggal it lii Tawraat bii ma fi fekk muy téereb yonent Yàlla Muusa bi, ma koy dëggal di wane ni ci boroomam la jóge. Yonent Yàlla Muusa ab yonent la boo xam ne lam leen wax, lam leen indil ci Tawraat bi yépp ci Yàlla la jóge. Gis nga yonent bu ñëw da ngay dëggal sa moroom. Wa mubashiran bi rasul, ma di leen bégal nag ci ab yonent boo xam ne yati mi ngi dikk min baadi ci sama ginnaaw, ismuhu nam tudd mooy Ahmad, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëggal na yonent bi mu fi fekkoon muy yonent Yàlla Muusa, dëggalit yonent bi ñëw gannaawam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaar ci turam sax wax wan leen na muy tudd muy Ahmad, loolu mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ne leen loolay aw turam. Loolu ngir ñooñi bis buñ demee ba gis yonent boobee duñ amu layu weddi ko, ndax kat mi ngi woon ci seenu téere, ñoom mi ngi woon ci seenu téere. Moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala wax ñu ne loolu moom da koo tudd ci seen téere ya. Suñ borom bi daan ne alladina yattabi'una rasula nabiyya al ummiya, ñi nga xam ne dañuy topp yonent ba, yonent boobee nga xam ne moom doon kuy liir lu mii la, maanaam jàngul, xamul lu ñuy liire, mooy boo ko joxoon ab téere mënu koo liir, te teewul borom bi moo koy wax yu, te li muy wax yu dëppoog la nekk ci téere ya, te moom jàngul du liir. Mu ne yonent boobu dañ koy fekk ñu bind ko ca Tawreet ak Linjiil, alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawraati wal injil, fekk nañ ñu bindal leen ko ca Tawraat ba ak Linjiil ne dana ñëw. Yonente boobu ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar, da leen digal lu baax, di leen aaye lu bon. Kon yonent Yàlla Isa teel na leen a wax yonent boobu ni muy mel, fan lay ñëw, yooyu yëpp mi ngi ci ñëw. Léegi nag ñooña gëm nañ ko moom, mooy alxawaari yoon yi, ña nga xam ne ñooy àndoon ak moom gëm ko, ñooñu gëm nañ ko. Niki noonu ña ñëw ginnaawam te topp diine ji yonent Yàlla Isa yoroon, ñooñu dañ koo gëmoon, mooy yenn labbe ya nga xam ne ñoom ñoo desoon ca loola, nga xam ne ñoo ay jaamukatu Yàlla lañ woon.
Ba ay nit duggee ci diine yonent Yàlla Isa ba soppi ko, ñoom nanguwuñu lool ñu ca soppi. Bañ ca dollee ay mbir nanguwuñu yooyu ñu ca dolli. Ñoom daal lañ def mooy des ca diine ja, beru ca seeni église di jaamu Yàlla. Ñooñu am nañ ñu bari lañ, histoire tudd na ci ñoom ñu bari ñoo xam ne dañoo desoon ñoom ca seeni église di jaamu Yàlla, nekkuñ di bokkaale borom bi tabaraka wa taala kenn. Pas-pas yi ñu dugal ca mbir ma ba di bëgg a gëmloo nit ñi leen Isa Yàlla la wala doomi Yàlla la, ñoom nanguwuñ koo gëm. Waaye la Isa doon woote moom lañ doon gëm, moo di ne moom jaamu Yàlla la, du leneen. Ñooñe la leen Yàlla di defale tawfiq ba bi lislaam accès it ñu daal cay dugg ca saasa. Ñoom mooy ña nga xam ne ñoo nekkoon ci dëgg, nga xam ne ñoom téere ba lañ doon topp, waaye toppuñu yañ ca dolleeg yañ ca wàññi. Ñooñu moom ndaka ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaka ñu ko déggal rek dañ ko daal di gëm, dañ ko daal di gëm, daal di koy dëggal. Waaye nag ña nga xam ne nag ay bànneex lañ doon topp, ñooñu moom bañ gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo weddi ñoom, parce que fekkoon na ñoom bàyyi nañ téere ba. Moo tax gis nga koy topp dëgg, Yàlla gindi la lu la yomb lay doon, parce que dëgg la ñor. Foo gisee dëgg rek da nga koy xam man koo topp. Waaye ki nga xam ne ay bànneex lay topp, bis bu gisee dëgg, dëgg gi leer ko naññi, bànneex yooyu mooy dox digganteem ak dëgg ba du ñëw topp si dëgg gi. Danaan waaw, xol bi ne waaw lii di dëgg la, waaye duma ko topp, waaye moom fu mu jaar teg ko ci ndax nangam ak nangam, leneen lu mu fa mën a teg rek loolaay bànneex, loolaay bànneex. Waaye moo ñi nga xam ne ñoom dëgg leen tax a jóg, ñoom duñ gis dëgg di fob di bàyyi dëgg ngir leneen. Lé moo xam ay baaye ci nekkoon, moo xam ay maam, moo xam lu mu mën di doon, biñ xasee xam ne lii daal bokkut ak li jaadu, bokkut ak liy dëgg, bokkut ak li Yàlla bëgg, ñoom dañuy bàyyi yooyu yëpp topp si li Yàlla bëgg. Moo tax ña nga xam ne ñoo nekkoon ca diine ja, mooy ca caaxaan yañ ca dolli, bokkuñ ca, soppi wuñ ca, defuñ ca dara, ñoom ndaka ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo ñëw gëm ko, dugg ci ca saasa, amuñ ci sax luñ ciy sikki sàkk, parce que ñoom ñi ngi woon, ñi ngi ngoyoon ca téere ba, ñi ngi ngoyoon ca téere ba. Looloo tax suñ borom tabaraka wa taala di tagg ñooñee, daan ne wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa ida sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Gis nga, nee na ñoom dañ dul, am na ci ñoom ay labbe ñoo xam ne dañ dul rëy rëylu, buñ déggee li Yàlla wàccee ci yonent bi rek, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, dañ naan ah, da ngay gis si ñu daal di tàmbalee jooy, ndax li ñu xam ci dëgg, ndax xam nañu lii kii di wax kee ma ngi ko doon wax. Ñu daal di ne rabbana amanna, ñun Yàlla de yow, ñun gëm nañ ñun, faktubna ma'a shahidin, bind ñu ñu bokk ci ñiy seede ni lii dëgg la. Wa ma lana la nu'minu billah wa ma jaana min alxaq, lan mooy tax ba duñ gëm Yàlla ànd ak li ñu dikkal ñii ci dëgg gu ñu leer naññi. Wa natma'u an yudxilana rabbuna ma alqawmi salihin, te ñun dañu bëgg Yàlla boole ñu ci ñu baax ñi. Yàlla ne fa asaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha, Yàlla faye leen ca loolee ñu wax muy gëm googee ay ajjana. Kon Yàlla seede ne ñooñu moom ci waa ajjana lañ bokk. Kon nit ki bu fekkee ne dëgg lay wër, doon nituk dëgg, fu mu gisee dëgg moom da koy jël. Waaye boo gisee nit ki ne dëgg lay wër, ñu ne ko dëgg ngi, yaa waxe Yàllaa ngi, waxe yonent tey ngi nii, mu nekk foofu naan waaye, xamal ne warul woon dëgg, ay caaxaan lay wër. Kooku daa bëgg a nekk ci ay bànneexam, daa bëgg a am ay yeneeni mbir di nëbbutoo dëgg. Kon ñi toppoon yonent Yàlla Isa ñaar ñii la woon, mooy ñi ko toppoon ci dëgg, ñooña moom ba ay nit ñëwee bëgg a yàq diina ji nanguwuñ caa ànd, ba ay nit ñëwee di dugal bokkaale nanguwuñ caa ànd, ba ay nit ñëwee di dugal bidaa ba nanguwuñ caa ànd. Bañ gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam it dañoo daal di ànd ak moom, ndax xam nañ ne dëgg gi mu yor mooy gi fi nekkoon, moom lay continuer. Ña ca des nag ñoom diine ja yonent Yàlla Isa nekkoon dañ caa soppi dugal cay bokkaale, mu dem bam neex leen ñu daal di cay dugale bidaa, dem ba nga xam ne yu bare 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 yoo xam ne ñoom la ñuy jaamoo Yàlla. Tey boo demee ci seeni église fecc ak taasoog yooyu rek lañ fay def, te yooyu ku xam ne yooyu xam ne Yàlla yooyu Yàlla bëgg ko fenn, amul fenn fu mu ko diglee, waaye ñoo ko ci dugal, noonu la ñuy jaamoo Yàlla tey. Ba pare nag yonent bi ñëw ñu weddi ko, gis ngeen ni leen Iblis di gañee. Kon ñu yamale ko fii ba ñëwaat incha allah door a àggale. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي.